Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñun mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen waa daayira Manhaju Suluk Touba Suède, seen mbokk Sëriñ Balla Lo moo leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen balu xaq te di leen baal, te ñaan Yàlla boole nu jéggal, ñaan Yàlla mu baal nu àq waajur ak àq njaboot ak képp ku nu amel àq. Tey ñaanal ñu jiitu nekk barsàq, Yàlla na leen Yàlla yërëm te jéggal leen. Noo ngi nuyu bokki jullit yëpp, rawatina waa daayira bi, kilifa yi ak jawriñ yi, di leen sargal ak a wax déwénate ci weeru koor wi nga xam ne noo ngi koy séntu tey jii ci ngoon gi ngir tàmbali ko suba. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko dugg ci bismillahi rahmaani rahim te jeexal ko ci alhamdulillah rabbil alamin. Di wax rek ne weer la woo xam ne buy ñëw lu ab jullit war a waajal la, ndax day weeru xéewal, weeru mbégte, weeru jàmm, di weer woo xam ne lépp lu ci ab jullit def ci lu baax, sunu borom daf koy ful lu bare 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 bare. Kon nan ci góorgóorlu bu baax a baax. Moo tax nu doon andi suñuy kàddu ngir soññe ko suñu bopp, soññe ko mboolem jullit ñi, rawatina taalibe yi ci weeru koor wi. Doon weer woo xam ne ab jullit bu ne war na koo fonk, waaye ab murit ci war a raw, ndax fi ko Sëñ Tuubaa tegoon. Yaa xayra dayfin, yaakaar naa ñu baree bari ci nit ñi miin nañ ko ci xaside yi, te moo doonoon gan gu tedd goo xamante ne bokk na ci gan ñi ko gënaloon ci gan ñi. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it dafa wax ne: qad jaakum shahru ramadan shahrun azimun mubarak, shahrun fihi laylatu qadr, laylatun xayrun min alfi shahr, ja'ala allahu siyaamahu farida wa qiyaama laylihi tatawwu'a, man taqarraba fihi bi xislatin min xisaalil xayr kaana kaman adda faridatan fi ma siwaa, wa man adda faridatan fihi kaana kaman adda sabhina faridatan fi ma siwaa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne bu weeru koor di jub si nii, day wax ak jullit ñi, day wax ne weeru koor di agsi na, weer la woo xam ne wu màgg a màgg la, wu barkeel lool, di weer woo xam ne Yàlla def na ci guddi goo xam ne moo gën junni guddi, nga xam ne mat ëpp na 80 at, mooy laylatul xadr. Daat ne Yàlla def na woor ko di farata, woor bëccëg weeru koor di farata, waaye def na itam naafila ci guddi weeru koor muy loo xam ne ci coobare nit ki lay aju. Mu ne nag waaye képp koo xamante ne nii def na ci lu baax, jéem cee jëflante mbokkum jullitam lu baax, wala mu def ci lenn lu baax, mi ngi mel ne koo xam ne donte lam def lu baax la waaye du farata ci moom, mi ngi mel ne koo xam ne def na farata ci weneen weer wudul weeru koor. Boo defee lu dul farata ci biir weeru koor, day mel ne ku def farata ci weneen weeru koor wudul moom, noonu lañ koy faye. Waaye nag nee na képp koo xam ne def nga benn farata ci li Yàlla farataal ci biir ci ab jullit, ku ko def ci biir weeru koor, da ngay mel ne ku def 70 farata ci weneen weer wudul moom. Kon nag loolu day wone màgg gu weer wi màgg ak rëy goo xamante ne rëy na ko fa suñ borom, ni ko Sëriñ Tuubaa fonke woon nag, ba taxit nu bàyyi loo wàlla xel yi ne lii nga xam ne moom lañ ci wax ci lu baax it, nañ xam ne itam def ci ab safaan boo xam ne neexul Yàlla, noonu la rëyee ci Yàlla, noonu la màgg ci Yàlla. Kon jullit bu nekk war na koo waajal ci anam yépp, ci jéem cee def lu baax ci lu bari, waaye wattandiku itam def ci leneen loo xam ne ab safaan la. Muy weer woo xam ne nu fàttali farataam yi rek, noonu ko sëriñ bi waxe woon ci téeréem ba: siyaamuna lahu faridataani bila ziyadatin wala nuqsaani.
Niyatuna wa kaffuna an muftiraat li wajhi baaxin mut'imin bi tayibaat. Sëriñ bi waxoon ne koor moom ñaari farata rek la am, ëppul yeesul. Farata ju njëkk ji mooy yéene koo woor te Yàlla tax, ngir Yàlla, ak itam jàpp sa bopp ci lépp loo xamante ne mën naa yàq koor ngir Yàlla. Kon loolu mooy ñaari farata yooyu la am. Mu waxoon ne it masnuunuhu thalathatun inda labib taxjiluna alfutura min ba'di alghurub wa thani taxiru suhuri layla thalithuha kafu lisaani qawla. Mu ne ay sunnaam tam boo ko bëggee xam lu yomba jàppal, ndax ñetti sunna la am. Bi ci njëkk mooy boo woree ba ngoon, buñ nee dog jot na, nga daldi dog ci saasi te bañ faa nekk naan naa ba jul timis ba noppi. Waaye bi ko ñaareel mooy boo dee xëdd it nga bañ a teel a xëdd rek ndax bañ ku la yàqal ne la, waaye nga bàyyi ba bu fajaree bala ngay bàyyi xëdd, nga dem ba ca waxtu wa mujj ca waxtu wañ la may nga lekk, nga xëdd ca. Loolu mooy la ca gën, loolu ci sunna yi la bokk. Bi ko ñetteel nag mooy téye saw làmmiñ ci wax loo xamante ne ni ci ay wax, ndax gis ngeen kat Sayyidatuna Maryama alayhi salaam bi nga xamante ne la am Sayyidina Isa alayhi salaam, bim Alxuraan di wax ak moom daf ne ko ne boo demee rek ba nit ñi naree wax dara, ne leen man daal damaa woor tey. Kon nag ku woor day mel ne daa war a jàpp aw làmmiñam, téye ay cëram, sàmm am xelam ba du def lenn loo xamante ne ni juyoo ak ndigali suñu borom yi. Kon noo ngi leen di balu ak di leen ñaanal kooru jàmm, Yàlla nañ ko àggale ci jàmm ci barkeb Cheikhul Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.